Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baada. Ñu ngi sant Yàlla sunu boroom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhuna Alxadim, di dikkaat ak yéen ngir wéyal waxtaan yi nga xam ne baaxoo nañ di ko amal ci altine bu ne ak ajjuma, ngir bëgg mbokk jullit yépp mën cee jariñu. Kon ñu ngi woon ci téereb sëñ Mat Lamin boobu tudd Nubza Mubaraka, ci ñaareelu faslu bi, maanaam ci bunt bu njëkk bi. Waxoon nañu ci bu njëkk ba ne bunt bu njëkk bi dafa am ñetti faslu. Kon wax nañu benn faslu bi, ñu dugg nag kon ci ñaareelu faslu bi. Ñaareelu faslu bi nag da ciy wax ci njàngum sëriñ bi, ak njàngam alxuraan ak njàngam xam-xam ak ki nga xamee ne moo ko jàngal. Mu ne Muhammad al Bushubi moom mu doon wax ci njëlbéen gi, mooy borom téere boobu, borom nubsa boobu, wax na ne gannaaw bi mu waxee juddug sëriñ bi, gën ak àddina ak sëriñ bi, ak na mu màggee ci biir, maanaam ak fegu ak ñoŋ ak mbañ ma rus, maanaam ak diine, noonu nga xam ne noonu la màggee ci anam yooyu yëpp ci wetu waajuram bu góor ak nijaayam di sëñ Busoobe. Ñoom ñaar ñooñu nag di sëñ Mor Anta Sali ak sëñ Busoobe, ci jamono yiñ fi nekkee daanaka ñoo ëppoon xam-xam ca booba jamono. Ci boroom xam-xam yu mag yi daal lañu bokkoon ci fànn yu baree bari nag, fànn bu nekk rek dañ caa géeju. Nga xam ne kuy wut xam-xam ci fànn yu xam-xam yu baree bari ci ñoom nga yem, maanaam doo leen romb. Loolu nag tax na sëriñ bi mokkal alxuraan ci anam gu teel, booba du mag. Mu ne sëñ ma Lamin wax ne laaj naa Muhammad al Bushubi moomu ne ko kan moo njëkk a jàngal sëriñ bi? Mu ne ma nijaayam di sëñ Busoobe mooy ki ko njëkk a jàngal, ndax daf ko tàmbalil am njàng mook doomam ji ñuy wax Muhammad al Muxtaar, doomi sëñ Busoobe la. Ñoom ñaar la tàmbalil am njàngum alxuraan ba ni ñu yewwoo, maanaam ba ni ñu demee nag ba sori ci alxuraan yi ba yeewu ci dal. Nee na bi mu defee loolu nag, gannaaw bi nag la jël sëñ bi ci jëm boppam joxaat ko nijaayam moom sëñ Bousso bi. Xam nga sëñ Bousso bi mooy nijaayu sëriñ bi, waaye sëñ Bousso bi dafa jëlaat sëriñ bi joxaat ko beneen nijaayam, maanaam nijaay sëñ Bousso bi ci boppam, ñu koy wax Tafsir Mbakke Ndumbe, nga xam ne mook soxna Astuwaale mi jur sëñ Bousso bi, jur soxna Jaara, mook soxna Astuwaale moomu ñoo bokk ndey ak baay, mu tudd Tafsir Mbakke Ndumbe. Kon gannaaw bi sëñ Bousso bi dalalee sëriñ bi mook Mouhamadul Muxtaar moom nga xam ne doomi sëñ Bousso bi la, ba ñu xaw a solo ci njàng boobu nag la jël sëñ bi jox ko Tafsir Mbakke Ndumbe moomu nga xam ne mooy nijaay sëñ Bousso bi, bokk ak waajuram mu jigéen di soxna Astuwaale ndey ak baay. Daal di jëlit doomam jooju di Mouhamadul Muxtaar jox ko nijaayam moom it, maanaam nijaay Mouhamadul Muxtaar moomu, waxul nag nijaay ja na mu tudd. Waaye gannaaw bi nag moom Mouhamadul Muxtaar moom nga xam ne doomi sëñ Bousso bi la, gannaaw bi la fi bàyyi ko moom, daa di teel a génn àddina. Waaye nag sëñ bi moom dafa daal di nekk foofu ci sëñ Tafsir Mbakke Ndumbe moomu, moom fa la nekk, nga xam ne at mu ne day Maanaam day ànd ak sëñ bi moom Tafsir Mbàkke Ndumbe ñëw siyaare maamam, maanaam maami sëñ bi nga xam ne moo tudd Maam Balla. Jamono boobu Maam Balla mi ngi foofu ci Mbàkke Bawol, nga xam ne booba moo mag ci njabootu, maanaam moo mag ci waa Mbàkke daal. Moom Maam Balla moomu, Maam Balla booba moo mag ci Mbàkke Mbàkke yi nekk foofu ci Mbàkke Bawol, nga xam ne saa yu at mu nekk rek, waaw, Tafsir Mbàkke Ndumbe day ànd ak sëriñ bi dem Mbàkke Bawol siyaare ji ko. Bu ko defee nag ñaare daawuñu sori daal foofu nga xam ne mooy Jolof, daawuñu ko sori. Maanaam bu ñu fa demee bu nawet bi xawee jege wala nawet bi ñëw, dañuy maanaam dañuy ñëwaat fi ñu nekkoon, fa nga xam ne fa la ñu nekkoon ci biir Jolof. Jamonoy nawet dañuy nekkaat foofu ba ñu Tafsir Mbàkke Ndumbe moom mu génne àddina. Fekk na boobu sëñ bi mu ngi bëgg a mokkal alxuraan, waaye nag mokkalu ko. Boobu nag la sëriñ bi daal di bi Tafsir Mbàkke Ndumbe génne àddina, la sëriñ bi daal di delluwaat nag ci waajuru mu góor di sëñ ba ci di Maam Mor Anta Sali. Fekk boobu Maam Mor Anta Sali moom mi ngi Mbàkke Bawol googu, wala boog maanaam mi ngi ci Bawol daal. Sëñ ma Lamin wax ne Muhammad bun Abdullah al Maaruf, nga xam ne moo tudd sëñ Afe, waaw, maanaam sëñ Afe ñang daal, nga xam ne mook sëñ Fallu ñoo bokk waajuru jigéen. Sëñ Afe ñang moomu nga xam ne mook sëñ Fallu ñoo bokk waajuru jigéen, muy doomi Soxna Awa Buso, Soxna Awa Buso mu sëñ Buso bi, sëñ Buso bi nga xam ne mooy nijaay sëriñ bi. Nee na sëñ Afe ñang moomu wax na ko ne ko sëriñ bi wax na ko ne ko bi muy dellu ci Maam Mor Anta Sali, mooy bi Tafsir Mbàkke Ndumbe moomu nelawee ba muy dellu ci Maam Mor Anta Sali, boobu fekk na mu toll ci la tajidanna, mi ngi toll ci la tajidanna ashadda naas, nga xam ne daa jóge sortu, maanaam mi ngi tàmbalee ci naasi, mooy isbu sabihisma, jëm suratul Baqara, ndax loolu moom lañ aadoo di ko deftal. Booy jàng doo tàmbalee Baqara, isbu naasi ngay tàmbalee jëm Baqara. Kon day mel ne booba jeexal la téere suuf bi ba dugg ci téere ko bi ba tollu la tajidanna. Noonu nag la nekke foofu ci waajuram, ci sëñ Mor Anta Sali, ba ni mu mokkale alxuraan. Léeg-léegi nag nee na mu génn ànd ak magam ji bokkal ndey ak baay di sëñ Mamoor Jaara, dem ci ñenn ñi nga xam ne ñaare ku masaa jàng ba mokkal ñoo lay maanaam ñoo lay teste, seet la, xol la laal ba xam sag mokkal rafet na ak yu mel noonu. Léeg-léeg kon mu ànd ak sëñ Mor Jaara dem ci ñooñu nga xam ne xañ na fañ dëkkoon taxul mu sori fi sëñ Mor Anta Sali nekke. Nee na sëñ ma Lamin nee na sama mbokk mi tudd Ahmadou Diané, nga xam ne sëñ Daam Diané lañ ko gën a xamee, bun Saïd, di doomi sëñ Saïd, wax na ma ne ma sëriñ bi nee na ko ki nga xam ne moo ko mujj wérlul, moo ko mujj wérlul, moo ko mujj toppal ci njàngam ba xam njàng mi wér na, mokkalin wi rafet na. Nee na ki nga xam ne moo ko mujj defal mi ngi tudd Ibrahim, dañ gën koo xam ci Ibra Binta Silla. Ibra Binta Silla nga xam ne mooy baay bu ndaw sëñ bi tudd Mamar Yaasin Silla. Mamar Yaasin Silla mooy baayam bu ndaw, nga xam ne mook baayam ñoo bokk ndey ak baay, di Ahmad Binta, Ahmad Binta. Mu wax nag ne sëñ Ibra Binta moomu Dafa bokkoon ci ñi nga xam ne bi Maba di dem Saalum da leen yóbbaale woon, mu nekk foofu ak ña fa nekk ak ña nga xam ne ñoom la fa bokkal nekk. Yàlla def it mu doonoon ab dëkkandoo ak soxna Astawaala, nga xam ne daal Yàlla dafa defoon ñu bokk dëkk, taxul ñu soree ay kër. Fi soxna Astawaala nekk ak fa mu nekk taxul ñu soree. Loolu sax tax na bi mu faatoo foofu lañ ko denc ci Naawel. Foofu lañ ko denc ci Naawel, nga xam ne boo demee Naawel da nga fa fekk barabu sëñ Ibra Bintu moomu ci mbir kilaan. Mook barabu soxna Astawaalo bi taxul ñu sore lool. Sëñ ma Lamin nee na nag dégg naa sëriñ bi di nettali lenn ci ay mbiram ci jamono ji mu nekkee ndaw ci saaxir, maanaam ni mu nekk woon daal ak waajuram sëñ Mor Anta Sali. Dégg naa sëriñ bi di nettali di wax naan man am na ay jamono ci saaxir man maa koy waxee ci saaxir. Mu ne booba dafa xawoon a mel ne lu gàttañ lu ci njàng, maanaam taxul daal mu sawar ci loolu. Ba am benn bis nag nee na sëñ Mor Anta Sali mel ne dafa am fu mu ko fekk, daal di yónnee nag woolu ko. Nee na ma daal di ñëw. Ba mu ñëwee nee na ma fekk mu tëdd ci kaw lal bi. Nee na ma daal di ñëw toog nag ci kanamam, jàkkaarloog moom, jege ko. Nee na mu daal di tàmbali nag, mu mel ne di ma maanaam di ma gën a soññi daal, di ma wax ay wax yoo xam ne day tax gàttañ lu gi ma gàttañ lu ci njàng mi ma jóge ci gën a farlu ci njàng. Nee na ci biir nag bi may soññ ak di ma wax, ci la nijaayam, maanaam nijaay sëñ bi di sëñ Mbusoo bi daal di agsi, daal di nuyoo sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali daal di koy fay, ne ko bisimilah, mu daal di agsi. Ba mu agsee mu daal di toog. Nee na mi ngi toog nag ci gannaaw sëñ bi, maanaam gannaaw sëñ Tuubaa, mi ngi toog ci gannaaw sëñ bi. Nee na man nag ma daal di nekk ci seen diggante, xam nga mi ngi jàkkaarloog baayam sëñ Mor. Ci saaxir daal man maa koy waxee ci saaxir, waaw, man maa wax ci saaxir, waaye niñ ko bindee fii sax moom ci beneen waxin la, waaye man maa koy firee ci saaxir rek. Dafa mel ne daal Ahmadu mii taxut daal, xam naa ne mu maanaam mu daal di sawar ci saaxir daal ci njàng mi. Waaw, te it na xaw ma lan moo ko waral. Nee na sëriñ bi nee na sama nijaay di sëñ Bousso bi daal may wax ne ma: "Ah waa diw Ahmadu, ah lan moo waral ngay bañ a jàng ci saaxir? Waaw, lan moo ko waral? Ak it boo jàngut it yow lan ngay maanaam ci lan ngay jàpp? Ginnaaw yow bokkoo ci ñi nga xam ne dañuy amee métier, bokkoo ci ñi amee métier, ñu naan kii ab wude la wala kii ab lii la wala laa wala koo xam daal da ngay métier woo métier woom saahir. Ginnaaw yow bokkoo ci ñooñu, kon boo jàngut ci lan ngay jàpp? Te yow jàng rek nga war a def. Waaw, jàng rek nga war a def. Jàng rek mooy sa métier. Kon amoo meneen métier mu dul jàng. Kon yow jàng rek nga war a def. Kon boo jàngut looy def?" Nee na moo wax loolu, di wax, continuer nag di wax, di wax, di wax daal ba wax ju xaw a gudd daal, ci di ko soññ rek. Gannaaw bi nag lañ ne ko kon baax na, mën ngaa dellu. Ñu wax loolu sëñ bi. Nee na man ma daal di dem. Waaye nag nee na wax jooju nga xam ne sëñ Bousso bi wax na ma ko, sëñ Mor Anta Sali wax ma ko ci di ma soññ ci njàng mi ngir bëgg ma gën cee farlu, wax jooju nee na jeexital na nag ci man lool. Boo tax kon maa ngi leen di ñaanal Yàlla mu fayal ma leen aw yiw, ñoom ñaar ñooñu, muy sëñ Bousso bi ak sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mat Lamin nee na dégg naa ci sëriñ bi ba tey muy wax ne jamono boobu dama nekk ak sëñ Mor Anta Sali, mu mel ne dafa am mbooloo mu bari dal ñu ràññee ko ci nit ñi ñëwal ko. Bañ ko ñëwalee nag, nee na sëñ Mor Anta Sali tàmbali di wax ak ñoom, Di wax ak ñoom wax ju am njëriñ, di leen maanaam di leen gën a xemmeemloo ci ñuy def ay nawaafil, ay naafile guddi. Waaw, baa gi sax leen wax ne gaa ñu baax ñi del seen aada lañ baaxoo di ko def mooy taxaw ci guddi rek, maanaam dañuy bàyyi bu guddi gi sori ñu taxaw di naafila. Nee na boobu nga xam ne sëñ Maam Mor Anta Sali mi ngi waxanteeg mbooloo moomu loolu, nee na li may tuuti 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 nga xam ne taxu doon booba ci saaxir ma xam ne taxaw googu mu wax ne gaañu baax ñi seen aada mooy dañuy taxaw ci guddi gi. Taxaw googu nee na man li ma ko doon firee rek mooy dem noonu taxaw rek, waaw, ngir sama ndaw tax na taxul woon ma dégg maanaam bi dëgg dëgg dëgg, waaye teewul rek guddi googu nee na dama daal di fanaanee taxaw. Waaw, nee na guddi googu dama fanaanee taxaw, ak doonte sax xaw ma ne taxaw gi ñoom lañ ci jublu mooy fanaanee naafile ak di julli ak yu mel noonu, waaye ba ma déggee rek mu ne ñoom seen aada mooy taxaw ci guddi gi, nee dama daal di fanaanee taxaw ci guddi googu. Di su ma demee ba sonn ma daal di mel ne lu wëndeelu, maanaam daal di dox nii tuuti bàggaat daal di ñëwaat taxaw. Sëñ ma Lamin nee na kon da ngay daal di dégg ci loolu ñuy wax ne inda dikri saalihin tatanazzalu al barakaat, da nga koy daal di da nga koy da nga koy da nga koy maanaam da nga koy daal di dégg ci loolu. Gaa ñu baax ñi fu ñu leen di waxtaane, fu ñu leen di tudd rek, da ngay seen ne suñu borom dafay def barke, dafay def xewal. Ndax gis nga bi sëñ Mor waxee lii ne ñoom seen aada mooy taxaw ci guddi, gis nga sëñ bi ba mu ko déggee rek daa daal di dem taxaw, tàmbali taxaw, ak donte xamul ci saayir ne taxaw gi lañ ci jublu ñoom mooy nafila, waaye gis nga rek daa daal di dem tàmbali di taxaw di taxaw di taxaw, nga xam ne guddi googu gépp da ko fanaan taxaw. Sëñ wala nee na dégg naa ci sëriñ bi ba tey mu wax ne musuma daw, maanaam li ñuy wax daw ci daara, sëriñ bi nee na musu koo def, waaw, maanaam musuma daw ci ki may jàngal, waaw, benn yoon rek nee na la ko mas a def. Mu leeral ko, mu wax ne booba sëñ Mor Anta Sali dafa maanaam dafa tukki ci tukki yi mu daan def, maanaam ci dëkki Saalum yi daal. Nee na man it ma ànd ak moom ci biir tukki boobu ak ñi nga xam ne daal ñoo daan ànd ak moom. Nee na nag waa gox boobu nga xam ne maanaam ci Saalum la, dañoo fonkoon sëñ Mor lool, waaw, su ma saa ñëw dañ ko daan teral, di jëflante ak moom jëflante bu rafet. Loolu nag tax na ñoom it nee na ñu daal di sawar lool, bég lool ci ànd ak Maam Mor. Toujours daal dañuy sawar ci bu jëmee ci wet googu, dañuy am mbégte lool ci ànd ak moom. Nee na booba nag fekk na nee na moom ak ñi nga xamee ne ni ñoom la sëñ Mor àndaloon, ñi ngi ci koo xamee ne nii aw turam mi ngi tudd Ali Kalamba. Ali Kalamba nga xam ne mooy mbokkum Moodi Kalamba. Maanaam ku siiw la woon, ku ñu xamoon la ca yooyu jamono. Daa bokk ci ñi nga xam ne daal ñaare ku masaa jàng ba sori wala nga mokkal dañ la fa yóbbu mu di la wéralal, di xoolaat sa aliwa daal ba xam njàng mi rafet na ak yu mel noonu. Nee na booba nag ñoom moom ak ñi sëñ Mor àndaloon teñ bokk ci dong yi jàng ña nga woon foofu noonu. Sëñ Mor nag daal di yónnee, daal di wóolu sëñ bi. Nee na ba nga xamee ne ñëw naa wuy si ko, mu daal ne ma damaa bëggoon nga xaar ma ci sëriñ boobu ma tudd, mooy Ali Kalamba moomu. Damaa bëggoon maanaam nga xaar ma foofu, su ko defee ngay jàng ci moom ba keroog may jóge ci tukki bi. Nee na mu wax loolu sëñ bi, daan ne ko ah, baa da nga def, baa li ma la wax da nga ko def. Nee na sëriñ bi nee na ma daan ne ko waaw, waaw, te fekk xaj na ragal ak am kersa rek moo tax ma wax ko, waaye nag wax dëgg yàlla taxul daal ma bëgg a tàqali ko ak moom. Su ma sañoon daal damay ànd ak sëñ Mor, waaye nag ginnaaw nee na ma baa da nga ko def, nee na ma daan ne ko waaw rek, waaw, ngir ragal ko ak am kersa. Ne sëñ Mor moom daal di dem.
Ànd ak ñamu àndal. Nee na man ma daal di des foofa. Ba ma fa desee nag ma daal di wéet lool nag, xaw a jaaxle lool, ndax foofu moom wax dëgg Yàlla nee na amut kenn koo xam ne daal man xam naa la fa, wala daal nga doon koo xam ne danga maa jege wala yu mel noonu. Waaye nee na ma daal di toog rek ba sëñ Mor dem ba am lu war a mat benn bis wala ñaari bis. Nee na nag ma daal di nag jóge foofu nag ca daara ja. Waaw, nee na ma daal di jóge ca daara ja. Noonu laa ko mën a waxee, mooy ma daal di jóge ca daara ja rek comme ni mu ko waxee ne musuma daw, kon ma daal di jóge ca daara ja rek daal jóge foofu ci sëñ boobu nga xam ne moom la ma sëñ Mor bàyyi woon. Ba ma fa jógee nag nee na ma daal di dem rek ca dëkk ba nga xam ne fa la sëñ Mor nekk. Daal maanaam ma daal koy topp rek. Yàlla def nag nee na bi lii amee nag sëñ Mor nag joxaatuma keneen, maanaam yóbbuwaatuma feneen foo xam ne dama fay bàyyi. Waaw, naa ma toogal xaar ma fi ba ma dellusiwaat wala yu mel noonu. Waaw, ginnaaw daal gis na ma jóge naa fa nga xam ne fa la ma bàyyi woon ba dellusiwaat ci moom. Yàlla def na nag yóbbuwaatuma feneen, waaw, maanaam dama bàyyi noonu rek. Kon benn faslu bu ñaareel bi ci bunt bu njëkk bi day mel ne foofu la jeexee. Kon xam naa ñu yemale ko foofu rek incha allah ba beneen yoon ñu àggale li ci des. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, may nu ak jariñu. Barkeb Seexul Xadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum wa rahmatullah.